Mamadou Seck, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndeye Comba.
Mamadou Seck, nga nekk secrétaire général de la RADDHO. Déjà, naka nga gisee sortie bi nga xam ni procureur de la République ak aussi procureur du parquet financier def nañ ko démb ngir indi ay leeral ci arrestation yi, audition yi, enquête yi soxal détournement des fonds force Covid-19, mais aussi détournement des deniers publics? Naka nga gisee en tout cas cette sortie?
Bala may wax ci sortie bi, da nga may may ni dafa bari woon suspicion ci question wu reddition des comptes. Dafa bari suspicion parce que en fait il y a un débat politique bu précédé donc la sortie des procureurs. Te boo koy xool ci misaal, Ndeye Comba, dafa mel ni man su ma ngëbee sama loxo, opinion bi dañ naan ci tàngal la ngëb, ci xaalis la ngëb, personne ne sait.
Waaw.
Donc il faut que ñu fecc loxo bi pour ñu xam lan moo nekk ci biir loxo bi. Donc loolu dañu am droit démb ci sortie wu procureur yi nga xam ni dañuy def seen waxtaan boobu ak pédagogie, mais aussi utiliser benn langage boo xam ni dafa accessible à l'opinion. Ni ñu doon waxee démb, opinion bi ñu bari duñu comprendre, parce que en général li ñu tàmmaloon magistrat yi bu ñu def sortie, dañuy mel dañuy fàtte ni nekkatuñu ci université yi, dañuy fàtte ni nekkatuñu seen tribunal. Dañu daan faral di utiliser langage boo xam ni dafa ésotérique. Donc ku jàngul droit xëy na doo ci am ràññee bu bari, waaye démb ràññee nañu lu bari. Muy benn. Ñaareel ba itam, ci seen sortie li tax mu am solo mooy que satisfaire nañu lu ñu tuddee droit à l'information des populations, mooy ñu xamal leen li nga xam ne ñoom askan ñoo ko dénkaane, fan lañ ci toll. Te bi ñu waxee fan lañ ci toll, gis nañu ni xuus nañ ci lu bari. Xuus nañ ci bari mooy lu tolloog 492 dossier fi ñu tolloog léegi traité nañ. Te biñ ko traité tey, li ci génn moom mooy 15 milliards nekk na loo xam ni taataan nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñu téye woon. Moo xam dañu cautionné, moo xam ñoom dañu def saisie ci seen ay alal, saisie ci seen ay biens. Mais itam am na ay oto lu toll ci 92 yoo xam ne daanaka téye nañ ko, saisir nañ ko. Donc ñu jàpp ne xëy na am na ñu yoroon oto wu nguur bi te amuñu ci woon benn sañ-sañ, ñu ko noonu di ko jëfandikoo. Donc loolu am na ci. Donc ñuy rafetlu génn boobu te di ñaan que procureur yooyu ñuy faral di def génn yooyu ngir leeral askan bi, parce que askan bi bu ñu leen leeralee rek, def naa ni lu ci coow lu bari du am. Coow lu bari du am parce que bu ñëpp xamee, daañu comprendre que c'est une mission régalienne qu'ils sont en train de dérouler, di fekk ñi nga xam ne ñooy luubal alal réew mi ngir ñu delloo ko. Te am na ci procureur boo xam ne dafa wax lu am solo, ñu ne ñoom ñu leen tax a jóg nekkul yóbbu nit ñi kaso ba, waaye nan la ñu mun a jëlaatee xaalisu askan bi bu nga xam ni ñenn ñi dañ ko yore woon ci li nga xam ne du woon lu new. Loolu déjà dafa doon lu am solo. Donc loolu dafa ñu indi tontu un peu ci li nga xam ni moom la ñuy politique yi doon wax jamono yi yëpp, moom mooy lii du chasse aux sorcières, mais dafa nekk reddition des comptes. Reddition des comptes nag, képp ku nga xam ni da nga géré woon alal loolu, obligation la pour nga def. Waaw, ci loolu la ñu toll.
D'accord.
Ñuy rafetlu génn bi nga xam ne procureur yi génn nañ ko, mais di leen ñaax ci que ni ñuy faral di def génn yooyu ngir gën a mun a leeral askan bi ci lu jëm ci seen, mais également lu jëm ci seen alal bi nga xam ne dañ ko dénkoon ay fonctionnaire, dañ ko dénkoon ay ministre ngir ñu ko
D'accord. Est-ce que mën nañu wax ba fii ñu toll, Mamadou Seck, amul benn jalgati boo xam ni jalgati nañ ko àq ak yelleef ñu ñuy topp ci mbir mi? Est-ce que jusque-là mën nañu wax ni tous les droits humains sont respectés ci seen gis-gis yéen?
Ah, defe naa jalgati bu ci amee léegi nii wax nañ leen ni rafetlu nañu. Ñu ñëwee doon ñu ko jóg taxaw tem dénoncé ko. Jalgati bu ci mun ci am, dinañ ko dénoncé. Waaye nag comme jalgati amul, liggéey bu rafet moo fi am, nañu rafetlu liggéey bu rafet boobu rek. Mais xëy na di biral askan bi que ni Bu ci jalgati amee, ñun dinañ ci am, dina am taxawaay buñ ci am muy dénoncer jalgati yooyu. Waaye itam xëy na di ñaax autorité judiciaire yi ci wàllu reddition des comptes bi, ñu fexe ba nga xam ne toujours à toutes les étapes de procédure daañu respecté ak yelleefu ñi nga xam ne ñoom lañ leen jébbal ci muy benn respecté seen ak seen yelleef. Mën naa nag respecté ak yelleef bi ci jiitu mooy ñu jàpp ni xëy na ñooñu lañ leen di toppee mun na bañ a am ba ñuy gis firnde que ni am na. Su boobaa li ci yoon wax rek ñu def ko, waaye nag nañu dem ak présomption d'innocence, pas présomption de culpabilité. Ñu rafetal rek topp ak yelleefu, sàmm ak yelleefu doomu aadama ñi nga xam ni enquêteurs yi ñu ngi leen di woo, mais également ak yelleefu aadama yi nga xam ne ñi ñiy jébbal ci kanamu tribunal. Wax dëgg yàlla ñu fekk leen traitement boo xam ne.
Beneen bi aussi, contre rapport bi nga xam ni APR fësal nañ ko parce que ñoom nee nañ ànduñ ci rapport bi nga xam ni Cour des comptes génne na ko 2019 jusqu'à 2024. Naka nga gisee ce contre rapport? Est-ce que jàpp nga ni rapport boobu lay mën na am benn valeur vraiment ci kanamu askan wi?
D'abord de loolu dafay firndeel que ni ñu nekk ñu ci lu ñu tuddee pensée unique, que ni fii ci réew mi benn xalaat rek mooy wéy. Amaana ñi nga xam ne ñoo génnee rapport Cour des comptes nekk nañu ay sénégalais yi nga xam ne fonctionnaire yu xarañ nañu ci wàllu finance, fonctionnaire yu xarañ nañu ci wàllu yoon. Ñooñu bu ñu génnee benn document boobu dafay doon li nga xam ne dafay am crédit ci askan bi, am crédit ci nguur gi, am crédit également ci autorité judiciaire. Ba léegi nii ci loolu lañ jàpp, waaye du tere ñi nga xam ne ñoom la ñu joxañ baaraam ñu war am sañ-sañu xëy na mun a fësal ñoom que ni li rapport bi génne xëy na ñoom xamuñu ci lépp. Noonu la démocratie bi fonctionné. Ñëpp mënuñu am benn xalaat, ñëpp mënu jël ci rapport APR boobu bu génne dinañ ci xuus te ñu xuus ci rapport Cour des comptes bi joxe ci suñu xam. Waaw.
Premier ministre du Sénégal bi mu yëkkatee ay kàddu di wax ni en tout cas lépp luy diffusion fausse nouvelle dootuñ ko tolérer, tolérance zéro. Naka nga gisee mbir moom la? Ñenn ñi jàpp ni vraiment dafay menacer la liberté d'expression au Sénégal, ainsi de suite. En tout cas, les médias aussi se sentent menacés par cette déclaration. Noo ko jàngatee?
Kumba, loolu il faut ñu waxtaane waat ko, parce que yàq deru nit te wéeruloo ko fenn doon na loo xam ne sénégalais il faut mu ñaawlu ko. Sénégalais kenn yàq ko ci loolu. Sénégalais dañ ko yar ci yar ak teggin ak waxu. Léegi nag su fekkee ni dafa am ci suñuy concitoyens yoo xam ni dinañu nekk ci plateau télévision yi wala nekk ci rajo bi di wax waxu ñaaw jëmale ko ci nit, citoyen bu mu ci doon, à plus forte raison bi nga xam ne ay institution la, loolu dañ ci war a taxaw. Taxaw bi moom mooy xëy na ñu wax ni am nañu droit wax seen xalaat, waaye amuñu droit saaga, amuñu droit porter atteinte à l'honorabilité donc de ceux qui incarnent nos institutions. Loolu kenn du ko rafet. Ñun nag dañuy doon kuréel bi nga xam ne dañuy say sàmm àq ak yelleefu doomu adama, sàmm àq ak yelleefu doomu adama. Defe naa ni amul fenn fuñ ci wax nañu sàmm àq ak yelleefu kuy saaga moromam, kuy saaga ci ñuy jiite, wala xëy na di leen di teg seen der lu ñaaw. Loolu moom il faut que ñëpp ànd ba xeex ko, mu doon lu nga xam ne dëgg nga xam ni à la place da benn débat bu sain, débat boo xam ne dañuy waxtaan ci luy jëmale réew mi kanam, économie, sociale, sport, culturel, bari lu ñu waxtaanee, xelal ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite, mu am vraiment un débat bu yéegi niveau bi. Waaye saag, xaste, wax wax bu ñaaw, kooku moom def ñun duñ ko rafetlu.
D'accord.
Mais nag léeg-léeg nga gis côté xibaar boo xam ni mun na juum, bu mel ni Simon Faye, donc am na lu mu diffusé woon li nga xam ne taxoon na yoon tegoon ko loxo.
Waaye nag moom nekkul woon ci saaga, nekkul woon ku xaste, nekkul woon ku wax wax bu ñaaw a ñaaw. Li mu wax sax daanaka xëy na mën nañu jàpp ni opinion la ci benn mbir, même bu fekkee ni laluwul ci dëgg. Moo tax ñu ni journaliste yi il faut que ñu xoolaat seen toogaay mooy li ñuy wax nañ ko wér ci éthique ak déontologie. Information yi ne doon information yi ñu triangulé bu baax, ñu vérifier ba ñu koy génne. Et que xëy na toujours suñu tolloo ci situation bi nga xam ne su moo fay toll, ñu jiital ñaari mbir. Benn bi mooy mu déféré devant le tribunal des pairs comme genre correct, parce que journaliste bi defe naa ni place am ci rédaction bi la, mais nekkul en garde à vue dans les commissariats ou gendarmerie wala ñu ko taxawal ci kanamu tribunal. Mais itam xëy na mun nañu xool yeneen peine alternative, xëy na ñu teg ko ay daan ci waa yu toll lu mel ni amende ba nga xam ne xëy na duñu ni liberté journaliste yi ñu ngi koy violé. Loolu dafay ñaawal ak kanamu réew mi. Mais nag ñuy ñaax encore une fois journaliste yi dañu xoolaat seen toogaay. Journaliste yi laa wax, waxuma chroniqueur yi.
D'accord.
Waxuma influenceur yi.
Kon
waaw, wala activiste yi, c'est ça.
Doy na waar. Mamadou Seck, maa ngi lay remercier bu baax a baax ci tontu bi nga tontu suñuy laaj, Mamadou Seck. May fàttali ni Mamadou Seck, yow yaay secrétaire général bu Rencontre africaine pour la défense des droits humains. Jërëjëf.